Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ki ñu toogal nag xam ngeen ko, ki mooy Kunta Junior, mbëru Gils, doomu ndeyu Leket bu Baara. Ñu ñëw fii salle moom tamit fekk ko fi, fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko bu baax a baax a baax fan la toll ci carrière am, ndax yaakaar naa ne décembre 2017 nga gëjoon a bëre, 2018, décembre 2018 la gëjoon a bëre, ba léegi gisaatuñ ko. Mais nag ndekete mu ngi ci salle yi di entraîné. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Kunta Junior.
Lamine, suma waa ji.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi doon ziar.
Ci loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Xoolal ñu lay seetaan, nga nuyu leen.
Gannaaw moo sant Yàlla, julli si Yonent bi, dama sant suma fans yëpp, di sant suma soxna, sant suma yaay, suma papa, suñu waa dëkk, waa Ndu Kebe, faana faana yëpp, maa ngi leen ziar, di nuyu Leket bu Baara, Alaaji Keba, Boy ñoom Kunta Kinte, everyone gil si daal, maa lay nuyu ñoom ñëpp daal, ak suma brother Kutubo.
Gils mooy sa patron ba léegi? Gils mooy suñu patron, mooy suñu njaati gi.
Man mooy suma manager.
Macha Allah, loolu am na solo. Dañ laa gëj a gis, lan moo tax ñu gëj laa gis?
Ah, problème adversaire rek. Because Gambie moom mooy loolu. Soo gisee bu ma bëree yàgg na, ba léegi maa ngi toog rek, mun ma am bëree, because xam naa làmb ji moo tax sama jógee Europe ma ñëw fii nii, waaye ba léegi daal mënu maa gis dara. Yeah.
Loolu am na solo. Kañ nga commencé bëre, ban année?
Xam nga nga Sénégal, xam nga 2009, xam nga.
2019.
Waaw, xam nga, yeah.
2000 2009.
2009.
Yii bo 2009.
Yeah, 2009, yeah.
2009 nga commencé bëre.
Yeah.
Lan moo tax kon combat yi bëriwul?
Bëri naa anga rek mbapat ak school, man dama doon dem school.
Ok.
So su ma demee ba si yàgga, school bi moo dee tax, école moo dee tax daal.
Waaw, xam na.
Du ma dee faral di dem mbapat lu bëri, waaw. Nga dem ba si yàgg nga nekk exam wala nga nekk def yeneen course test yooyu noonu. So moo taxoon daal lu bëri duñu mën a faral di gis si mbapat yi because affaire school bi, waaw.
Sore nga ci jàng bi?
Wàcc na, jeexal na.
Foo doon jànge?
Ndu Kebe basic school laa jógee. After ma jógee foofu noonu, ma ñëw Dadi Diop comprehensive, mu ngi fii nii pipeline, foofu laa dëgga.
Jàng ba jeexal?
Jàng naa ba jeexal, yee.
Am nga bac kon?
Waaw.
Ci bacu anglais am nga ko?
Yëpp laa am.
Est-ce que yaa wóor yow kay jàmbaar nga?
Yeah, man nekkuma koo xam ne da nga toog da dugas laa man noonu wala fa am lu tate, dama jàng am suma ay kayit yu baax yu tego right now.
Ok, bu dul làmb sax yaa ngi Yaa ngi ci yeneen.
Maa ngi si yeneen. Yeah.
Yaa ngi business, da ngay liggéey instant bi.
Waaw, ba business rek.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñaata combat nga bëreegum?
Foog naa am naa six combat bu dee dóor yëpp laa daan ak mbapat yi.
Six bëre dóor, six combat.
Waaw.
Nga ne problème adversaire moo tax kon combat
Problème ak ne ma jox si mbëri Sénégal yi.
Yow
ak feccikat yi Pape Diouf boobu noonu ne ma ko jox.
Waaye yow teel nga di.
Feccikat yi Pape Diouf boobu noonu di gaynde gaynde topp yére mbëri ne ma ko jox.
Ab Fecckat kay du mbër.
Feccikat boobu noonu laa soxla.
Kan?
Xaw ma ketchup leen ko, xaw ma.
Ajal sa micro bi.
Xaw ma ketchup, xaw ma maafe, na ñëw ma defal ko bagage. Gambie fii laa ko soxla.
Kan?
Mu bàyyi fecc bi ak ratatati yi.
Ketchup.
Ketchup, xaw ma domoda ne ku may ma ko jox.
Ajal sa micro bi da nga xool ko.
Ketchup eh.
Non.
Kunta Junior ngay waxal. Man nga fi fekk dama la bëgg a teetu Gambie, nga ñëw ma defal la bagage.
Non, ketchup yombul la daan.
Nga ne?
Ketchup yombul, ketchup mooy lan sax?
Ketchup moo nekk kaane paccal yooyu noonu, eh sorry, tamaate paccal yooyu ne def si domoda yooyu noonu.
Waaw.
Yeah.
Buñ la ko joxee noo koy def nga ne?
Dama ko def si maafe. Lu wóor laa la wax, na ñëw ma defal ko bagage. Tey suma style, suma yaram dafa tàng. Dama bëgg a bëre te mbëri Sénégal laa bëgg a ñu ñëw.
Moom nag la yaramam gën a tàng ndax mu ngi États-Unis, diggante États-Unis.
Naa ko fekk États-Unis, naa ko fekk. Naa ko fekk man.
Dafa am doole de.
Kunta Junior ngay waxal. Man mbër yabut ma, man yabut ma ñaari yoon. Man du ma jàkkaarloo mbër ma am 3 minutes sa kaw te daanu ma la wala jiwleetuma.
Ba ci Ketchup.
Mbëri Sénégal laa soxla, waxuma mbëri Gambie, mbëri Sénégal yi laa soxla.
Ketchup kan nga ci taamu?
Jamaïcain wax naa ko général bu Faas ne ñëw, man dama pare.
Ya boo rek ma ci kii.
Général bu Faas.
Ba général am na combat.
Ak ku munti doon ne ma jox bëri, dama bëgg a bëree ak ñoom. Gambie fi yëpp mbëri tapet leen because ñu nekk si kaw pare wuñ jox xale yi sans booy sans ay tapet kese ñoo fi nekk.
Non, man ñi ngay wax ni man moom, li ngay wax ni man moom jaaxal, Ketchup bi ngay menacé fii naan da nga koy dama daa da nga koy sulu xumba la.
Because waxam dafa bëri te deful Sénégal dara, mu ñëw ma defal ko Gambie.
Ah, def na fa dara ba am na six combat, yéen a tolloo combat.
Waaw, na ñëw ma defal ko bagage rek.
Lan moo tax nga taamu ci Ketchup yow?
Na bàyyi fecc bi nekk mbër, loolu laa bëgg a dama bëgg mu nekk mbër, mu bàyyi fecc bi. Parce que maa ngi ko gis si benn seen yi Pape Diouf mu ngi fecca.
Bi mu takkee ndombo yu bari.
Fu mu takkee ndombo yu bëri, Pape Diouf du ko aaye muy wax na ñëw.
Ma defa ko bagage.
Daa am jàppale nag, ay Pape Diouf koy jàppale, ay Marcel Diagne.
Maay borom xiir gi.
Ajal.
Dama koy caw si xiir gi. Man su ma marto la yar, dama laa dóor wala ma caw la xiir.
Marto?
Waaw, man maay borom xama yi, borom marto yi. Na ñëw ma xama ko, dama koo dóor marto. Ketchup bu ma jëlee ma def crime, maa ko man, maa ko ëpp doole, maa ko dàq a bëri, duñ benn.
Yaa ëpp doole Ketchup yow?
Maa ko dàq a bëri, maa ko ëpp doole. Dama ko xama su ma marto yaa yor, dama ko dóor marto.
Da nga koo xam, noo xamee Ketchup?
Ketchup ma seetaan combat yam yëpp. Man every day maa ngi seetaan le TV, every day, chaque jour maa ngi si YouTube bi.
Ajal sa
mbër yëpp, mbër yëpp am naa seen fin.
Bu dul Ketchup, kan nga soxla? Léegi bu Ketchup passé, Jamaïcain taxaw na fii léegi, nee na soo paree pour bëreeg Liiru mu tëgg seen combat.
Non, nekku mën a Liiru, dëgg dëgg.
Bëggoo Liiru?
Non, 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 man bëgguma mbëri comédien, you know.
Mbëru comédien, Liiru kay du comédien.
Ne ma jox si gaynde yi.
Liiru gaynde la.
Non, non, non. Ne ma jox si gaynde yi, man gaynde yi laa soxla. Apart from after Balla Gaye koo am?
Non, da nga ne Liiru comédien.
Liiru comédien la, ñu mbëri comédien la.
Teel, teel, Ajal micro bi.
comédien leen, ñu ay comédien leen. Mënumaa wax si ñooñu, mënumaa wax si ñooñu because maanaam ñoom nekkuñ benn catégorie, nekkuñ benn Bokkuñ, bokkuñ.
Bokkoo leen catégorie. Soxla woo ko.
Déedéet, soxla ma Liiru.
Doo bëre.
Man ana Liiru Jaan.
Loo ëpp Liiru Jaan yow?
Duñ benn.
Yaa ko ëpp doole.
Du ma benn ak moom. Loolu beneen affaire la.
Ajal sa micro bi.
Beneen affaire la, du ma ak Liiru Jaan. Déedéet. Tekkuma la Liiru, ah, Lamine yi tamit. Joole ma si gaynde yi, man gaynde yi laa soxla.
Liiru da gaynde la.
Man gaynde yi laa soxla, ne ma joole ma si boy yi.
Nga ne after Balla Gaye?
After Balla Gaye, ko am écurie Balla Gaye?
Écurie?
Waaw, écurie.
Bari nay mbër.
Waaw, ne ma jox.
Soo ko si ma nga fa.
Exact, joole ma si mbër yooyu, ñoom Njaay Tin, man ñoo laa soxla.
Njaay Tin.
Njaay Tin rek, Tapha Tin laa war ko laa nekk di wax. Suma doomi ndey daf ko daan Grand Mbagnick, den ma ko jox ma.
Ajal sa micro bi, sa yaram daa tàng instant bii nii.
Njaay Tin rakki Tapha Tin, nen ma ko jox ma dafa ko bagage. Because Grand Mbagnick daf ko daan, nen ma ko jox.
Grand Mbagnick daan na ko, waaw, ci Iba Mar Diop.
Suma waay la.
Ajal.
Ne ma ko jox. Man gaynde laa soxla, waaye nekkul ay affaire yeneen. Man mbër, non, mënu maa wax si yeneen yi.
Kon Buuse moom jàpp nga ne gaynde la?
Kan?
Buuse kon gaynde la.
Non, fecc yi laa ko bëgg a mu bàyyi, na bàyyi fecc yi.
Non, da ngaa bëgg a dam mooy tànkam.
Yeah, ma ko bëgg a tëj gémmiñam. Because waxam si YouTube bi dafa bëgg a bëri. Te man damaa seetaan YouTube every time. So waxam mu ngi bëgg a bëri si YouTube bi.
Ok, loolu am na solo. Noo gisee làmbu Sénégal?
Waaw, num stratégie boo leen si jël dafa baax. Loolu dafa ubbi làmb. Te ñun mbëri Gambie suñ bët fu ne Sénégal leen ko dee teg because of làmb mu ngi fa dox, surtout mbapat mu ngi dox. Arène bi sax dafa nekk di dox right now.
Xoolal.
Arène bi dafa nekk di dox right now because of stratégie boo leen use. Boy Niang bu dee Balla Gaye, Ama Baldé, yal na ko Yàlla may ndam si kaw Modou Lo. Ama Baldé, yal na ko Yàlla may ndam si kaw Modou Lo.
Loo seq ak Ama Baldé?
Ama Baldé, yal na ko Yàlla may ndam si kaw Modou Lo.
Ay, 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 Kunta.
Understand lu ma nekk explain? Ama Baldé suma waay la.
Ah, sa waay la.
Suma waay la, suma doomi ndey la.
Bu ñëwee fi da lay dalal.
Ama Baldé maa ngi ko préféré di ko nuyu, moom ak Sokh yëpp, ñoom Jetli, xam nga, ñoom ñoom maa ngi lay nuyu.
Waa Pikine quoi.
Yeah, maa ne waa Pikine yëpp maa lay nuyu, ñoom Grand Mbagnick maa lay nuyu bu baax a baax. Yeah, maa lay nuyu bu baax a baax.
Na gàmmu, làmbu Gàmbi noo ko gisee?
Waaw, làmbi Doxut.
Mu ngi dox wala doxul?
Doxut, doxut.
Lan moo tax?
Doxut, doxut. Because of sant Yàlla sax. Ñuy sant Jamaïcain bu baax a baax because of ñëw na fi suqali lu bëri, maa ngi ko sant.
Teel micro bi.
Because of am na lu bëri lu fu mu indi lambi Gambia this year. This year, because promoteur yi, suñ promoteur yi, ñu ngi doon béy seen waar bu baax a baax a baax a baax. Waaye this year den slagal trop, dafa over slack, dafa over slack. Waaye sant Yàlla bu baax, ñu ngi oo promoteur yëpp, amul promoteur Sénégal, amul promoteur Mali. Ñun mbëri Gambien yi, ñu ngi leen ñu oo, na ngeen ñëw, ngeen tëggal ñu combat. Ñun liggéey mooy tax a jóg, nekkuñ di taxaw fii di seetlu wala di taxaw lu ñu def, ñun den bëgg a bëri. Mboolem promoteur boo xam ne mu ngi Sénégal, ñun mbëri Gambie ubbil na leen suñ ay buntu, ngeen ñëw ñu ngeen tëggal ñu biir Gambie ñu bëree, ngeen tëggal ñu biir Sénégal ñu bëree. Understand nga lu ma ne? Ñun Jamaïcain bëggu neen ko, apprécier neen ko pour mu tëggal ñu lambi Gambia.
Am na solo.
Kunta Junior maa wax loolu.
Yaa wax lii. Kunta Ca kaw.
Jamaïcain. Yaatal neen la, ñun laa tatagal yow wasi waa dëkk bi si nga bokk, ubbil neen suñ bunte yëpp.
Leket France Waxal ci Leket France, loo ci wax?
Sénégal.
Jamaïcain ko tëgg.
Waaw, loo sant Yàlla bu baax bi ko loolu dafa yóbbu beneen làmb Gambia si kanam.
Loo seq ak Leket?
Leket suma doomi ndey la. Leket suma doomi ndey la. Ñun famille leen. Understand nga lu ma nekk explain? Man Leket moo ma jàngal bëri. Leket moo ma jàngal bëri. Understand nga lu ma nekk di explain? So man Leket suñ diggante amul kenn koo xam ne mun na faa ut lu fa jéem a def. Because lii du Yàlla tudda, man su ma amee combat, Leket daf dee bàyyi famille because moom moo nekk doom bu góor foofu noonu. Mu ñëw ay 2 mois wala ay 3 mois, 3 mois yoo xam ne mu ngi nekk ak man suba, ngoon, guddi ak bëccëg, di liggéey man si combat bi, dugga man fu nekk. Understand lu ma nekk di explain? Di ma jox ay bagages am, may takk di dem di bëre yi. So kon kooku dama jaral lu nekk. Nit yi nag ñoo xamul, waaye man xam naa lu nekk suma diggante ak Leket. Suma diggante ak Leket, man xam naa lu fa nekk. Lu waaye wax sa affaire la. Understand nga lu ma nekk? Because of he mean a lot in me.
Am ngeen combat de, nga naan mi.
Understand lu Kan?
Combat am ngeen ko de.
Lan, ban combat?
France.
Combat yu gën a gaaw suñ combat yi, combat bu gën a soof moo nekk combat bi. Combat bu gën a gaaw, bu gën a soof mooy combat bi.
Wóolu nga sa bopp.
France mbër la te dafa ñeme. Ñëwal. Lu ma gën a bëgg rek, no violence.
Bëgg naa ci yow.
No violence.
No No Because no violence.
nen violence. gos. No violence.
Ma vai.
Moom mbëri Gambia la, Leket mbëri Gambia la. Ñoom den bëri ñoo xam ne ne leen nekk di support, ñoo xam ne ñuy xool si ñoom. Nen fexe ba ñaari mbëri lu ñu def démba joxanteel ko kafre na si ñëpp topp si loolu noonu.
Xool.
Waaye wallahi soobee Yàlla, Leket dina tëdd ci kaw dënni France bi, incha Allah.
Ma kontaan naa ci yow.
Incha Allah, jërëjëf, kontaan
Noo gisee Lutte TV?
Man mooy suma télé.
Bëgg naa ci yow.
Wallahi laa
Yaay sama mbër léegi. Nga ne Lirou Diane comédien.
Waaye bàyyi ma.